Ruknul xikam. Kaana al imaamu al awzaa'iyu yaquulu: alaamatul munaafiqi an yakuuna kasiira al kalaami qaliila al amal. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ñu ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na ngeen am jàmm. Di leen wax ne tey li ñu indi ci ruknul xikam, niti Yàlla yi ni ñu gise woon nafiq. Imaamul Awzaa'iyu rahimahullah daf doon wax ne màndarga nafiq bokk na ci foo ko gis dafay bari wax, day wax, dafay bari wax lool, waaye bu dara desut lu dul jëf, nee na jëf lu néew lay am, lay jëf, ay maanaam ay jëfam day néew, ay waxam bari, ay jëfam day néew, ay waxam bari. Nee na loolu ci siiñi nafiq la bokk. Ay jaamu yàllaam tuuti lay doon, waaye wax ja day bari lool. Ku ñu wax Fudayl Ibnu Iyaad rahimahullah, moom dafa wax ne bokk na ci màndarga nafiq an yuhibbal madha, day sopp, day bëgg ñu di ko tàgg ci loo xam ne jëfu ko, day bëgg ñu di ko tàgg ci lu mu defut, bañ lool ku ko ŋàññ ci lu nekk ci moom, jikko yu nekk ci moom du bëgg ku ko ci ŋàññ, jikko yu safaan yu ne ci moom, te bëgg ñu di ko tàgg ci loo xam ne nekkut ci moom. Dafay bañ itam ku ko wan ay ayibam, wa yabghadu man yubassiruhu bi uyubihi, day bañ ku ko wan ay ayibam. Nafiq du bëgg ku koy wan ay ayibam pour mu baax. Waaw. Te itam bokk na ci ay màndargaam, su déggee benn sikk bu ñu waxal benn mbokkum jaamu yàllam, benn mbokkam jullitam, kenn ci ay moroomam, ay maasam, bu déggee ñu wax ci moom ab sikk, dafay kontaan lool. Waaw, dafay kontaan lool. Loolu ci xeeti naafiq la bokk. Ku ñuy wax Yunus Ibnu Ubayd rahimahullahu taala, moom da daan ñëw ca pénc ma, fekk mbooloo mépp toog, mu ne: man araada an yandura ila rajulin munafiqin fal yandur ilayya. Kuy wër ab naafiq na ñëw, maa ngi nii. Ku bëgg a gis ab naafiq na ma xool, maa ngi nii. Ah, bi te nit ku baax la woon, nitu Yàlla la woon. Biñ ko laaj: waaye sëñ bi, looy wax nii yow itam, baal li ngay wax, looy wax nii, lu tax ngay wax loolu? Mu ne: waaw, ndax damay ràngale lu ma 100 jikko yu baax, di seet sama bopp ba xam ndax am naa ci benn ci 100 yooyu, duma ci gis benn jikko ci sama bopp. Ma ràngale lu xaw a toll noonu ci ay jikko yu bon, bu ma xoolee sama bopp damay fekk na jikko yooyu yépp a ngi ci man, te may woote ak mbaax. Loolu tax ma ne kon man ab naafiq laa. Waaw, loolu tax ma ne ku bëgg a gis naafiq na ñëw ci man. Daldi yuuxu ne: toskare ñeel na mu, ay waay fu mu jëm, maa nar a torox yowmal xiyam.
Ay waay, fu ma jëm, maa nar a am gàcce yowmal xiyam. Kon loolu nit Yàlla yi noonu lañ meloon, dañu daan tuumaal seen bopp, dañ daan tuumaal seen bopp. Waaw, waaye foo ja koo gis defe ne yaa ko gën, foog ne yaa gën ñépp. Waaw, ku foog ne yaa gën ñépp gënoo kenn. Waaw, ku foog ne yaa gën ñépp gënoo kenn. Kon nit noonu lay def, nit ku baax dafay tuumal boppam léeg-léeg. Waaw, kon loolu as comp la soo xam ne dañu ko seggoon rekk indi ko tey ci Ruknul Xikam ngir dàggi sama bopp, dàggi samay mbokk, dàggi soppe ak xarit yi, kenn ku ci ne dellu ci sa bopp, xoolaat sa bopp, vérifier sa bopp, ndax dafa am solo. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy rahimahullah da doon wax ni nit ku nekk léeg-léeg war nga wut ruqub man la kan, léeg nga dugg ci xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax. Waaye ñu lay tàgg rek li nga defe ne yaa ci nekk, waaw, di la ràngal rek. Léeg-léeg ñu ràngal loo xam wóor na leen ne dara nekku ci yow, nga xogaliku. Loolu nax sa bopp mënu koo paase. Kon nag nit ki nay xoolaat boppam bu baax a baax, di góorgóorlu. Loolu dalay tax a góorgóorlu bu baax ci jëm ci sa borom. Kuy dox jëm ci Yàlla noonu ngay def. Waaw, di xool ayib yi ne ci yow, di ko wekki. Waaw, lu ne ci yow ci mbaax itam nga góorgóorlu fa fexe ba saxal ko mu bañ la rëcc. Loolu lañ indi woon tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الأخوات طوق النجاة لأجل الإله نزيد انتماء.